Des écrivains du Sénégal. Dégg naa ah.
Ñu teg ko ñaari B B B.
Léegi la ñëw, léegi damaa ñëw rek, xale yi woon ma. Ne waaw, ne ma daf la woo, dégg nga, envoyé message, nee na nga ko woo léegi. Mais foofu kii boo fekk na heure bi jot na. Mënatuma ci dara. Maa ngi lay nuyu baax, Alioune Badara Bey, bu baax a baax a baax. Ah, léegi nag sama doom moo def exploit bu rëy. Waaw, góor gi si Dieng.
Dëgg la.
Dafa dóoraat, dafa baataraat encore. Aller ak retour contre Cap-Vert. Doonoo dem ba dernier match bi nga xam ne moom la joué Papis Bodian, gars yi à deux nañ ko doon marqué, te moom xam nga ailier fort la. Su ko gars yi bàyyee mu libre, mu sànni dugal ay balle de trois. Su ko gars yi pressingé, mu jox Khalifa, le pivot redoutable, ndax dafa xam li muy def, background lay demee. Saa yu ko songee à deux, ouverture day am ci surface de réparation, mu def passe en lob wala passe en feuilletage, gars yi récupéré, jóg, Khalifa di dënk di bës. Malay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Malay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Youssou Ndoye, équipe basket bi yëpp, fàttewuma kenn. Momar Silla, maa ngi lay nuyu. Amath Silla, maa ngi lay nuyu, fàttewuma kenn kenn. Babacar Sané, Branco, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, équipe bi. Du courage, il faut foncer et mettre le paquet. Di nuyu nag waa panel des anciens élèves de l'école 2. Sama grand frère Sayer Sarr, maa ngi lay nuyu, Sayer Sarr. Moom dafay koo xam ne day kenn ci man, ndax soo nee Sayer rek wax Yadan, Doudou Assane, Pape Diallo, pour ne citer que cela. Ñooñu ñooy ba périmètre bi njëkk a gën a évoluer ci Pikine. Les Frères Unis jàpp ay Chabanel, génn wër dem ay buntu kër yaa Mbène Thiam, wàcc jaar buntu Pikine. Diggante boobu ñoo fa njëkk a évoluer ci Pikine. Maa ngi leen nuyu, grand Sayer, di la war ne je suis prêt, je suis prêt, ndax li nga yore les anciens élèves de l'école 2, mu jox la commission bi gën a doy waar, daal lay jox réfection, tout ce qui est réfection, tout ce qui est bâtiment, tout ce qui est entretien, lépp luñ fa war a def mu tegu sa loxo. Je suis prêt. Moom kay xanaa na panel bi gaaw defar structure bi ba nga xam ne kilifa goo dem, da nga koy taaj ne ko lii laa bëgg. Su ma demee ci président Macky Sall, ne ko école bi la Mahammed Boun Abdallah jaar, mu ne ah, ma ne ko xoolal ni école bi mel. Dem ci Bougane Gueye Dany, tàllal ko dossier clair, ne ko école bii fi la Mahammed Boun Abdallah Dionne jaar, fi la Mayacine Mar jaar, fi la Doudou Assane jaar, fi la pas mal de cadres jaar. Mu ne ah, ma ne ko tey xoolal ni école bi mel tey.
Dëgg la.
Won ko ko.
Papa, waa Ohio ñoo ngi lay nuyu, Ohio.
Ah, Ohio. Les États-Unis d'Amérique.
Waaw, ñoo ngi lay
Waa États-Unis, xaar leen ma tuuti. Waa Columbus, Ohio, xaar leen ma. Waa Michigan, Detroit, yéen ñëpp xaar leen ma, ndax damay ñëw, ndax sama grand Sayer Sarr bi nga xam ne moom moo yore commission bi nga xam ne lépp luy construction ci biir école bi, ndax day réfectionner école bi te daf koy defar à 100%. Kon damay ñëw nekk leen ba nga xam ne dossier yi pare na, structure bi lépp, nga xam ne su ma dee dem dinaa yóbbu sama badge, yóbbu sama carte de membre, yóbbu sama lépp, nga xam ne ay pièces justificatives la. Su ko defee maa ngi ñëw ñu seet yéen ñoom Babacar Mbengue ñi nekk États-Unis, ñi nekk ci diaspora bi, yéen ñëpp un à un dinaa ñëw fu ngeen nekk, dinaa leen fekk pour ñu sauvegarder école bi. Bougane Gueye Dany ba préparer, dinañu ñëw, incha Allahu taala, dinañu ñëw su soobee Yàlla, jàkkaarloo ak yow, wan la école bi situation bi mu nekk ak fi mu toll. Le président Macky Sall, góor gi si Dieng, yéen ñëpp ku ci nekk dinaa dëgg sama tànk ñëw ànd ak Sayer Sarr, jàkkaarloo ak yéen ak Aji Maguette Camara, wan leen ne école bi nii la meloon, cadre tel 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 fii la jaar, nii la école bi mujjee tey.
Mi nga Pape.
École bu doy waar boo xam ne ci loolu laa nekk. Su soobee Yàlla ak yonent bi, amul benn problème.
Incha Allah.
Demba Ka. Demba Ka ma am moom may KPI. Mooy KPI. Demba Ka, su soobee Yàlla mi ngi ñëw, man ak Sayer Sarr ak ku ma mën a àndal ak Aji Maguette, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Papa, loolu moom yóbbal bi yegg na. Sophie.
Damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw. Mais école bu premier ministre jaar.
Dëgg la.
École bi dem ba daanu.
War nañ ko xoolaat bu baax a baax.
École bu PM jaar.
Xam mi nga ko. Kon nag Suki mi ñoo ngi koy nuyu au passage. Laata loolu nag.
Le grand technicien Suki.
Macha Allah, dafa mën.
Dafa mën.
Sophie, noo def?
Maa ngi fi. Bonsoir Asma, maa ngi lay nuyu di la wax ne c'est un plaisir ma toog ak yow.
Il est partagé.
Di nuyu papa bu baax a baax a baax.
Di nuyu Papa Seck tamit, di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV, particulièrement ma famille, tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir. Tey damay dem ba Toubacouta fi ma jógee. Nuyu ñi nga xam ne jot nañu dajeek man yëpp, di ma laaj waa émission bi.
Ndeysaan.
Di ñu di tamit gën ma motiver ci liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def jëmale ko ci néew di dool. Fa laa jóge, papa.
Gis nga nag, soo ñëwee ba génn Kaolack, yaa nga Passy. Soo jógee Passy, yaa nga Jagle. Soo jógee Jagle, yaa nga Sokone. Soo jógee Sokone, yaa nga Nemanding. Soo fa jógee, continuer daal dugg ba keroog ngay egg Toubacouta. Foofu am na benn centre de formation militaire bu mag boo xam ne loolu na wax le ñombaatu.
Ok.
Le ñombaatu.
Merci, mais Fatick Foundiougne bi laa def ndax pont bi, gis nga pont Noonu laa ko awee.
Ah d'accord, noonu nga ko jaaree. Fatick.
Foundiougne.
Foundiougne.
Waaw, ndax am na pont bu fa nekk léegi.
Waaw.
C'est beaucoup moo gën a gaaw léegi beneen.
Waaw, mais Waaw, mais soo jaaree ne dama bëggoon nga xam yoon wi.
Yow Yow foog ñu continuer waat di dem di naani ci teen yi, di ci gas tamit.
ba Gàmbi. Waaw.
Fall.
Foofu.
Donc may nuyu waa Toubacouta, particulièrement Jules bu Kër Saloum, parce que moom xarit la ci Momo Wade bi nekk fii pour l'accueil. Di nuyu Assane ak Ousmane, képp rek koo xam ne fekk nañ la fa, maa ngi lay nuyu. Di jox émission bi samay turandoo Asma, Safietou Ndaw, benn homme de tenue moom ma ko tuddee, ak Safietou Niass. Papa, da ngay wax ne ku la tuddee doom.
Waaw.
Wolof lu muy wax ku la tuddee doom?
Ah.
Ku la tuddee doom.
Bu ku la tuddee doom.
Waaw.
Danga naan képp ku la tuddee doom.
Waaw.
Képp ku la daggal ab tool.
Waaw.
Képp koo xam ne fexe na ban lay woo foo nekkul.
Waaw.
Xam nga kooku fexe na ba ñu lay woo.
Fu ma nekkul.
Ak ba foo nekkul di fa tudd saw tur.
Dëgg la, Fall.
Sophie Gueye mu daw ñëw.
Dëgg la.
Donte konte ndaw ku ndaa la bëlëb ndukumaan la.
Dëgg la.
Du tere ñu ngi lay tudd foo nekkul.
Dëgg la.
Nee na kooku Ñas la sant.
Keneen ki sant Ñas. Kii feete anniversaire am tey, Ñas la sant. Ñaar juróom-ñaari turandoo laa am, Pape. Kenn ki imaam ko tuddee, keneen ki ab Baye Fall, keneen ki homme de tenue.
Yow mii. Waaw.
Keneen ki case de santé bi ñu tabax.
Waaw.
Bébé bu jigéen bi fa njëkk a juddu, man la Ah.
Yow na nga ko tuddee, yow yaa tabax kaas.
Di nga jommi de. Non papa, bàyyi. Da ngay wax ne non, day wax ne cat baaxul.
Waaw.
Bonsoir à tout le monde.
Bonsoir à tout le
Merci Asma.
Asma.
Mi ngi Papa, tey kontaan nga.
Ah. Ba torop, sama doom ji, dama kontaan, barke Borom Tuubaa, billaahi wallaahi wa taala.
Mi ngi noonu.
Très bien ça. Man damaa bëgg ku baax. Loo tax ma bëgg aji Maguette Camara.
Dëgg la.
Man dama bëgg ku ambitieux.
Dëgg la, papa.
Seck, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm. Noo def?
Waaw, soxna si, ñoo ngi lay fay di la ziar, ndax dañ ni bu jëf ji baree ñenn ñenn ñu ne ñenn ñi bu cool yu baree ñoom lañ. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant sama njaboot, sumay tante, sumay rak, sumay jabari rak ak suñuy doom. Waaye tamit di nga xam si ndax bëgg day sonal borom léeg-léeg guddi.
Dëgg la.
Waaye du ci man, yéene la am rek ak ñëwal teew, nga ñëw apporter sa xalaat. Et looloo tax xëy na ñoom cofeel moo leen sonal. Di nuyu Aïda Niang depuis France, chaque fois mu ne ma neel Sofia suma nit la, ku ma jàpp la, ak Mamadou Tall ak Khady Thiam ak yaayam Adja Maam Khady Niang.
Fay nañ leen bu baax.
Et di nuyu aussi waa village artisanal bu Géejawaay, waaye tamit di nuyu waa Taxaw Temm Aar Suñu Gox ci Géejawaay, nga xam si Union des artisans département bu Géejawaay, nga xam ci laa bokk aussi. Ñoom it à chaque fois ñu suivre émission bi, bokkul ak groupe Aji Màkka 2022 bi. Ñoo ngi ziar ñëpp et di nuyu El Hadj Maodo Malick Diallo, di représentant aussi moom it bu Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack, di jàppale Mimi Touré aussi.
Très bien.
Di nit ku baax moom it, ma xam ko depuis Màkka. Doon nuyu di wax ne asalaamaaleykum, ñi ci des ñoo ngi ñëw ci kanam tuuti.
Mi nga kon nag waxtu gi mi ngi ñuy raw, papa. Faw ñu xam fan ngay fëlee tey tamit. Fu ñu Waaw.
Waaw, tey moom fu ma neex rek laa jëm. Waaw, fu ma neex laa jëm. Waaw, fu ma neex laay dugg.
Waaw.
Ñëw nga tey, damay xool sa.